Nañ dem Mbuur.
Lu doy waar, Alioune Badara, daal di xewee ci département bu Mbour. Benn maçon moo def jëf ju ñaaw ki nga xam ni moo di yaayam bi ko sukk jur. Plongé nag département bu Mbour bi yëpp ci benn tristesse boo xamante ni kenn mënu la ko wax. Mbir mi nga xew mardi, Alioune Badara, ca côté midi. Benn maçon boo xamante ni mi ngi am 37 ans, di sant daal, mi ngi sant Sarr. Moom nag nee na yaayam da koo jiiñ ni dafa sàcc. Sàcc xaalisam. Loolu moo ko merloo, tax moog yaay ji ñu xuloo xuloo bu metti. Alioune Badara, xeex daal di cay topp ba mu jël paaka daal di jam ki nga xamante ni moo di yaayam ba mu ñàkk ba kenam. Waa ji bañ ko interroger, yóbbu ko Ngeeñeen la xewee. Ngeeñeen mooy village bu feu Ousmane Tanor Dieng. Xam nga mi ngi nekk ci département bu Mbour. Yaay ji tudd Marie Diouf. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb mi nga xam ne moo ñuy jox xibaar gi, Alioune Badara, brigade bañ ko woowee daal di koy déglu. Moom mi sant Sarr, nekk maçon, am 37 ans, dafa avoué effectivement mi ngi regretter li nga xamante ni moom la def, mais nee na dama jam sama yaay paaka ndax daf ma doon jiiñ ab sàccub xaalis, mais je voulais pas la tuer. Lii la wax: ma jam sama yaay, rëccu naa ko, bugguma ko woon a jam, mais daf ma jiiñ ni dama sàcc xaalis, Alioune.
Te bëgg ko woon a rey, nee na.
Te bëgg ko woon a rey.
Léegi lan mooy problème bi ba yii di xew nii? Nit ñi dafa am lu leen di alimenter, genre seytaane bu leen di dugg yenn saay. C'est pas, xawma luy problème bi ba tax.
Lu jara laaj nga Wax nag ni lu jara laaj.
Lii di xew.
Yow li nga xam ni mooy le cœur du problème moom nga laaj ni, Alioune Badara.
Waaw.
Xam nga dañuy ñëw ci bi mu ne bugguma ko woon a rey. Xam nga waykat bi dafa ne ku jël kurpeñ jëmale sa gémmiñ dafa bëgg nga jaal. Ku jël kurpeñ xaw ma jëmale sa bët dafa bëgg nga gumba. Mais ku jël paaka daal di la koy jëm dafa bëgg nga dee. Il veut tout simplement ta mort.
Ci lu gaaw kay.
Nga laaj lu am solo, mooy lan moo leen animé, lan moo leen di dal. Alioune Badara, manque de lucidité bi ci ñenn ñi dafa jéggi dayo. Dañuy suus di voler lu ne nga di ko def, parce que man, une personne boo xamante ni nii tu es sain d'esprit, nit boo xam ni tu es normal.
Waaw, dara dal la.
Sa yaay boo jàkkaarloowee ak moom, war nga xalaat leneen lu dul di ko jàmpaaka. Waxuma sa xuloo, waxuma xeex, may di ko jàmpaaka. Nit koo xamante ni nii tu es sain d'esprit, war nga xam ni sa yaay mooy ki la gën a bëgg ci àddina. War nga xam ni yaay la la Yàlla di teg feebar, métit, muy ñaan Yàlla suñu borom métit bi teggil ko sama doom te nga teg ma ko mu gën a tar nag. Yaay kese moo ko mën ci doom. Yaay moo lay féete fu la kenn féetewul. Yaay ngay ñàkk toog di jooy te doo xam lan ngay jooy. Kenn du la dóor, kenn du la saaga, nga toog yow kese di jooy. Yaay moo la manqué, nga toog di jooy. Kooku kon noo ko mën a amee? Ndax boo ko amee di ko gis rek, fonkal, Alioune. Boo gisee koo xam ni jël na yaayam def ko nañuy yóbbu ko ca mbalit ba wala di ko pëndal, yow jëlal yaay jooy nga daal di fomp ba mu set, nga ragg ba mu set, nga solal yére, toog nga toppatoo, ndax yaay ju ne yaay la. Alioune Badara, une personne boo xam ne tu es normal, góor nga am 37 ans, nga xamante ni kër gi li ci nekk yépp yow la war. Amagum jëmm nga, ndax 3 at moo la manqué nga am 40 ans, nga ne ci kër gi amoo fa benn espèce su njëriñ. Yow amaana la ngay maçon yépp, boo ñibbisee te leneen nga koy dugal. Sa yaay di la jiiñ sàcc. Loo def ba sa yaay jiiñ la sàcc? 37 ans, tu es responsable, père de famille, nga war a am soxna, di lépp lu dee ci kër gi nga war ko rey. Bu dee ko am jom nga, yow nga ñëw sa yaay ne danga koy jam paaka ndax daf laa jiiñ dangaa sàcc xaalis. Bu la ko jiiñee, est-ce que tàmmoo di ko def mu yàgg la koo jiiñ? Ndax nag xam nga yaay dañoo mën a nëbbal doom.
Waaw, dañuy
Yaay dafa mën a nëbbal doom. Est-ce que nekkul da nga koo sàcc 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 ba mu sonn, tey mu ñëw ne la neexul ba neexul saar yaaram xaalis bi, est-ce que jëluloo ko?
Mais yaay yàgg na wax doom lu ne. Mais au fond du dara ci moom.
Mi ngi noonu. Et puis Sa yaay moment boobu, au lieu mu lay wax ni yow yaa sàcc, mais yow yaa ko war a jox. Xam nga yow boo amee 37 ans, sa yaay ñaata at la war a am? Mais war na retraité. Sa yaay war na retraité. Bu retraité, mais lépp lu mu yor yow yaa ko ko war a jox. Nañu téye suñu yaay yi, nañu fonk suñu yaay yi. Yaay gàllaaj la. Gis nga waajur bu la ñaanalee, gis nga Alioune Badara, boo gisee àdduna ku la tëkku nga tiit, xalaataatal sa bopp ndax yow am nga ñaari ñaanu waajur. Alioune Badara, sa yaay nu mu lay ñaanalee, sa papa ñaanal la, nit na la suba ngay dee ngay tiit, nit na la yow dinaa la yàq ngay tiit. Ku muy yàq? Moom mooy yàqu ba pare.
Yaakaar naa ko.
Léegi nag nañu bàyyi ñuy jëfandikoo.
Ñoll yeeg.
Nañu bàyyi li ñuy jëfandikoo, nañu bàyyi nu ñuy jëfandikoo. Dee leen lucide, bàyyi leen yi ngeen di jël, da leen di yàq, baaxul ci yéen. Bàyyi leen li ngeen di jël. Koo gis nit parfois mu violé nit, Alioune Badara, fekk moo raw xaru yar, du wax, am na kersa, du romb nit xool ko ci bët. Mais Alioune Badara, la ñuy jël moo leen di soppi leneen ba ñuy def yoo xamante ni kenn mënu ko expliquer.
Au moment des faits nekk duñu yëg seen bopp.
Mi ngi noonu.
Benn kii.
Mi ngi noonu. Bàyyi leen li ngeen di jël, ngeen am lucidité. Ñu gën a toppatoo suñu yaay boy yi, parce que yaay boy amul morom. Nañu gën a toppatoo suñu yaay boy yi. Yaay boy yi souffrir nañu. Papa day teel a génn àdduna, yaay di jaay gerte caaf, yaay ngay jaay orange, yaay nga ca géej gi di waas jën pour indi ci kër gi, yaay ngi wut suukar boo xam ni moom lañ suukaree sombi bi. Nañ leen liggéey, ñu daal di teral suñu yaay yi. Gis nga yaay, Alioune Badara, xolam boo seddal rek doy na ñaan. Xolam boo seddal doy na ñaan. Soxlawul ngay ñëw tàllal ko ne ko yaay booy ñaanal ma. Wallahi la azim, billahi, wër na Xalifa Malik, sa yaay bu kontaanee ci yow, Alioune Badara, loolu c'est une prière pour yow, bénédiction la pour yow.
Parce que Yàlla mooy kontaan.
Kese seddal leen seen xol.
La yéen di
Lépp loo bëgg ci àdduna doo ko am. Fa nit ñey xëccoo barke, fa nit ñey xëccoo barke, kenn du fa jiitu borom ndey yu baax yi. Alioune Badara, nit ñee ngi rawantee ci yaay, lépp suñu yaay la.
Waaw, loolu yonent bi moo ko wax. Nee na Ridallahi fi riddal walidayn.
Nit ñee ngi rawantee. Ci suñu yaay booy.
Waaye wa suxtullahi fi suxtil walidayni, maanaam boo bëggee ngërëm lu jóge ci Yàlla, fexeel say waajur gërëm la.
Gërëm la.
Mooy ngërëmul Yàlla la. Waaye bu say waajur meree ci yow, jàppal ni Yàlla mere na la.
Billaay.
Yonent bee ko wax: ridallahi fi riddal walidayni wa suxtullahi fi suxtul walidayni.
Yàlla na Yàlla guddal fan mboolem waajur.
Amiin.
Ñu fekkee njëriñu njaboot gi. Ñu dund bañ leen di weer ak di leen weri.
Amiin.
Ndax yaay moom du màgget, bu demee ba am 100 ans sax tëdd ci lal bi feebar, sa yaay booy lay musa doon koy xool di kontaan.
Na sama yaay di nekk. Waaw, na fi nekk rek.
Seen ñuulaay yu rafet yi, seen taar yi nga xam ne buñ demee ba nekk ay mag dañuy gën a rafet. Man loolu moo ma gën a yéem ci suñu yaay. Dañuy dem ba nekk mag, buñ la reetaanee nga gën a kontaan, benn sourire bu innocent la ñuy am, gën a rafet, seen ñuulaay yu taaru yu pur yi nga xam ne moom la ñu am, Alioune. Yàlla na Yàlla sàmmal ñu suñu yaay booy.
Amiin.
Ñi fi seen yaay booy jógee, Yàlla may leen xolu muñ. Te ñun ñi fi des, Yàlla tënk ci njub ba keroog ñu leen di fekk. Di ñaanal bépp yaay bu nekk Balzac jamono ji, bépp yaay bu nekk Balzac, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yeesal yërmande ci sa kaw, Aliou.
Sama xel dem ci soxna Maguette Kanté yi, moom itam yaay la woon ci ñun ñëpp, nekkoon jàmbaar lool ci njabootam ak li ni mel. Ñu ngi yeesal ñaan ci moom, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana. Te suñu yaay it, yaay mu yàgg fi ak mboolem yaay yu nekk ci kaw suuf jamono ji. Yaay moom c'est important nga koy gis, présence am rek dafa am lu bari muy def ci doomi aadama. Donc c'est important ñuy bàyyi xel yaay yi. Léegi nag il faut ngeen lucide, ni ko Fama waxee, ngeen moytu ñoll yi, moytu leen suus, moytu leen jëfandikoo ñax mi, bàyyi leen mburu mi ngeen di yëy, yooyu yëpp moytu leen ko, c'est important. Jëfandikoo ñoll di yëy ci mburu mi ak di naan ci beneen kii bi yooyu. Nit nag wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne yooyu mënta ñàkk ci ñoom, waaye peut-être boo ko dee def, defee ko foo xam ne du la gaañ te du gaañ keneen. Moo taxoon ñeneen bi ne mooy umul xabaais, mooy jur ñaawteef yépp, mooy seenub nday. Maanaam ñàkk lucide dafay tax nga mën a def loo dul contrôler ëllëg. Donc Fama, ñu ngi lay jégg.